Dem leen toog. Waaw booy génn leen. Sécurité, dem leen toog sécurité.
Waaw, maa lay fay, maa lay sant grand. Bébé Diène mu nekk mbëru Medina, andi ñu fii tey jii. Tey du ñëw écrit suñu yàlla sama loxo bii la ñoo ko defar ba mu ñëw fii. Di ngay ñaanal yàlla, yàlla may ko ndam, parce que maa tëgg mbapat li 31 mu ñëw fa ne ma dama bëgg a ñëw écrit Soumbédioune, moo mañi kayre ma jël ko andi ko Soumbédioune. Tey du amee bis bi damay ñëw pour wax ñaan ko yàlla, yàlla may ko ndam.
Naam ñu wàññeeku.
Wax leen bu ko ràccati. Bébé Diène bëre rek lay def. Loxo yi, ana loxo yi, loxo yi, loxo yi, loxo yi, loxo yi, loxo yi, loxo yi. Bu ko ràccati. Wax leen Bébé Diène bëre rek lay def.
Taxawal taxawal ma foto la champion taxawal. Waaw grand bi sant yàlla rek.
Suñu mag bu baax la, yàlla na ko yàlla may ndam bu sedd guy incha allah. Lan la ñuy naan incha allah yàlla na yàlla may ndam bu sedd.
Gris lu la indi fii, Gris lu la fi indi.
Loolu mooy sama devoir, loolu mooy sama devoir, parce que booy amaana ñun bi ñu amee at yi ñu am ni amuñu ko woon, te lépp lu ñu ñàkkoon ci làmb rek bëgg nañ ko def suñu ay rak, parce que tôt ou tard xam nga ñaan na yàlla bu ñu décroché ci liñ nekk, bépp booy bu nekk Ndakaaru, nekk Medina, nekk Fass, ñu taxawul la kon ñun ñu taxawee. Loolu mooy suñu, loolu mooy challenge bi, te ñun loolu moo ñu war. Ñun dañu war a nekk ay fédérateur, dañu ne war a nekk ay nit yoo xam ne bépp booy bu nekk Ndakaaru, nekk Medina, di yeewoo suñu zone, boo nekkee ci lu mel ni làmb, ñoo ñu taxawul la, parce que ni Medina, Fass, Gueule Tapée, Colobane war na am ay champion yu gën a sax di Gris Bordeaux def ci làmb, keneen ak keneen def ko ci am, war nañ def lu ko gën a ëpp, lu ko gën a raw, te loolu il faut liggéey la, te incha allah ñu ngi ci bàyyi xel, te incha allahu rabbi fépp fu suñu rakk nekk di yeewoo suñu keppaar, dana la wan ni sa mag la, dana la wan ni sa ndijaay lañ, nañ la wan ni war nañ la jàppale. Lépp lu ñu am ci xam-xam ak ci doole ak ci kattan nañ ko def ci yow.
Kon 1000% bi lan nga ciy wax? Kon da nga war a wax ñëpp ñëw quoi maintenant gépp.
Non, loolu non, mën nañ bañ a bokk écurie, mais dañu am benn couleur bu ñuy défendre, mooy Ndakaaru. Ndakaaru moo ëmb Médina, moo ëmb Fass, moo ëmb Gueule Tapée, moo ëmb fépp, moo ëmb zone 1, zone 2, zone 3, zone 4. Kon boog lii di làmb dañ ci am cër, cër boobu war ko jël, te cër boobu mënuñu ko jël tant que teguñu ci yoon. Ànd nekk benn, ànd xale yi jiitu, mag ñi nekk seen ginnaaw di leen épaulé, loolu dafa jaadu, te loolu ci tànk yooyu lay taxaw. Te moom booy woowee expliqué ma projet bi, dama ci bëgg. Ñun Médina ba ñu nekkee 100% wala 1000% ci xol yi yàgg na, mais am loo gis rek il faut ñu waxtaanee ku teg ci taal bi, très important.
Gris, pour mu gaaw ñu bàyyi la nga dem, ban message ngay
Gars yi toogee nii, xoolal. Waaw, gars yi toogee nii, nañ may presse bi rek ngir ñu mën a may am image bu nice. Sama gars yi, yéen ñi toogee nii pour presse bi, wuyu leen ma fii. Yéen ñi toogee nii, bu ngeen jógee presse bi du ñu am image bu baax. Dañoo bëgg ngeen toog may presse bi ñu jàkkaarloog mbër mi ngir mën a am bàkku.
Waaw, sant Yàlla, sant Yàlla. Bébé Diène dañ koy bàyyi ak Yàlla rek, ñaanal ko Yàlla mu am ndam te Yàlla rek tax. Waaw, lépp pare na, lépp pare na.
Waaw, ndam rek. Samedi incha Allah ñu dem daan Gackou 2 ñibbi si waat. Du sax gis. Ah, du gis yow, du dégg.
Ndam rek incha Allah.
Ndam rek incha Allah, ndam rek.
Lépp Medina moo soxla. Medina lañ dëkk. Bébé Diène dañ koy ñaan Yàlla Gackou day xaar beneen. Waaw, leneen lañ wax.
Salaamaaleykum bismillah. Salaamaaleykum mbooloo mi. Jàmm ak salaam la ñuy woote. Salaamaaleykum nuyu na ma leen. Salaamaaleykum yee. Salaamaaleykum yee. Salaamaaleykum yee. Salaamaaleykum yee.
Yàlla na ko Yàlla may ndam rek. Waaw. Non, du gis. Kooku la rek koy rey. Du xool fenn.
Xanaa Bébé Diène daa soxla.
Nay xool rek. Nay xool rek. Waaw, loolu rek laa ko sant, nay xool. Nag waaw.
Ay benal na ma ñetti laaya bi ma sango bi ma naan ko bi ma def ko man saa su may woye sawaaji sawaaji yow tubaadu li ngay tiitaroo. Sawaaji sawaaji tubaadu li ngay tiitaroo nga gis waajeeg la mu yor yow ki ñaan daa di lay dab nga yóbbu ko ci sëriñu tariyaabe mu tàggali ko sagoom ëllëg waaja romb laayo lamboo ay sagaraw nga xool ko ba seppali ko nga foog ni yaa am ndam fekk defoo ko ko yow defoo ko ko Yàlla nga ko digale. Waaji sawaaji tubaadu li ngay tiitaroo sawaaji sawaaji tubaadu li ngay tiitaroo Sawaaji sawaaji tubaadu li ngay tiitaroo sawaaji sawaaji tubaadu li ngay bàkkoo. Sawaaji sawaaji tubaadu li ngay tiitaroo sawaaji sawaaji tubaadu li ngay bàkkoo. Baay bindal na ma ñetti laaya, yaay bindal na ma ñetti laaya, baay bindal na ma ñetti laaya, baay bindal na ma ñetti laaya, bii ma sango bii ma naan ko bii ma def ko man saar bi may waaye. Sawaaje baadu li ngay bàkkoo. Sawaaje baadu li ngay bàkkoo. Yow sawaaje baadu li ngay bàkkoo. Baadu li ngay bàkkoo. Yow sawaaje baadu li ngay bàkkoo. Sawaaje yow baadu li ngay bàkkoo. Ay waay sawaaje baadu li ngay bàkkoo. Sawaaje baadu li ngay bàkkoo. Waxal yow sawaaje.
Est-ce que diggante moom ak Gackou 2 bu ñu gisee Gackou 2 dafa xaw a tuuti, est-ce que loolu tamit dina ko xaw a avantage? Dama gis ne Bébé Diène dafay dem
Xam nga tey ay genre expert yi làmb leen war a jëriñ.
Yow Bébé Diène champion nga
Fekkee ñu ngi làmb da leen war a jëriñ. Ñii dañoo war di leen ñuy ñii dafa war a am analyse bi ñu def
lépp yaay buur. Bébé Diène yow Bébé Diène champion la doo arrêté lépp yaay buur.
Vision laa leen parce que lamb bu dee 100% def na si 90%. Lamb bu yegsee fii Grand Iba Kane, bu dee 100% def na si 90%. Kon tey waa lamb war nañ la sargal, war nañ la jàppale. Yow nitu lamb nga, jërëjëf, jërëjëf.
Loo ci bañul ñu naan tus. Bébé Diène tus. Loo ci bañul ñu naan tus. Elias tus. Loo ci bañul ñu naan tus. El Hadj Keita Kaay doomu Medina tus. 1000%. Loo ci bañul ñu naan tus.
Toog leen, toog leen eh.
Zarko Ada Fass, Zarko Ada Fass. Léegi arbitre bi sifflé combat bi le métti na. Doudou Diagne takk na. Ndeysaan, Zarko Ada Fass, Zarko Ada Fass, ndeysaan.
Grand combat Zarko Ada Fass. Pare na Zarko, pare na. Asa Ada Fass. Zarko pare na. Ana Ada Fass? Ana Ada Fass? Oh, ça va. Daa waane waane. Monsieur le maire Bamba Fall, représentant du ministre des Sports, monsieur Bira Sène, et tout, monsieur Alioune Badara Ndiaye, régisseur des bourses, maire de Thiaroye Ndiaye, Papa Massène Gueye, attaché de cabinet du ministère du président Macky Sall.
Macky Sall. La délégation qui compose le ministre chef de cabinet de son Excellence le président Macky Sall. Il y a le ministre Bamba Fall. Il y a le président du CNG de lutte, M. Ibrahima Sène. Il y a aussi M. Badara Ndiaye, régisseur des bourses, maire de Thiaroye Ndiaye. Monsieur Papa Massène Gueye, attaché de cabinet du ministre Matar Ba, chef de cabinet du président Macky Sall. Il y a la délégation des communicateurs traditionnels de Fatick, les amis de Matar Ba, de Fatick, de Dakar. Il y a le cabinet du ministre Matar Ba, tout son staff, tout Dakar. Sala Bigué Ndiaye mu ngi fi, Alaaji Lamine Thiam Dogo, président des communicateurs traditionnels de Pikine mu ngi fi, Ndiaye Ngom Lawbe, président Macky Sall mu ngi fi, Cheikh Diallo di jarbaat di doom ci Matar Ba mu ngi fi ak François Seck, journaliste RTS.
Léegi nag drapeau monsieur Matar Ba, xaaral ma ñëw. Waaw, mais yéen tamit nag du loolu. Nous, nous sommes les Jërëjëf mbokki amateur yi, ñu ngi leen di nuyu aussi tey jii suñu organisation xarit bi drapeau kóllëre la, drapeau doomu ndey la, drapeau xaritoo la. Kii la ko tuddee muy kan? Pape Abdou Fall. Kan la ko tuddee? Monsieur Matar Ba, nekkoon ministre des sports, liggéey liggéey bu rëy ci sport. Tey mu nekk chef de cabinet du président de la République, son excellence monsieur Macky Sall. Monsieur le ministre, lamb gi lay sant, lamb gi lay gërëm, lamb gi lay delloo njukkal. Bis bii yaa ko moom, arène bi doo fi tuuti mukk, day ñëw Pikine ci kaw rek nga ànd ak say doomu ndey comme mel ni May ma suuf waay. Ma ne léegi nag nuyoo ba noppi, wax mag dem ba jàll. Ku bi ngeen gis, monsieur le ministre, chef de cabinet du président Macky Sall, muy Matar Ba, moom moo ko Pape Abdou Fall tableau. Ibrahima, ñu ngi lay nuyu. Léegi nag ñaari mbër yaa ngi noonu. Ku daan yëkkatal sa coupe, ku ñu daan buntu baa nga nële. Règlement bi nag changé wul. Quatre appuis jël la. Ku ñu door nga daanu baax na. Léegi damay micro bi jox gars yi ñu présenté mbër yi. Léegi ñaari mbër yi la ñu waxee. Ay sa ñaari mbër yi. Fallou Ndiaye production Ibrahima Diop. Xale ba xale bi dëkk Pikine. Ay sa waay. Boo présenté.
Ata wala day takk ngem, xaar mu takk ngem ba pare rek, xaar mu takk ngem ba pare, xaar mu takk ngem ba pare.
Daa mën bésam quoi. Man sa bés dafa neex quoi.
Zarko lu yëg tey. Zarko lu yëg tey. Zarko lu yëg tey. Zarko lu yëg. Zarko lu yëg.
Mais Fadam kii da lay door de. Fadam kii da lay door de. Fadam kii da lay door de.
La ilaha illallah.
Oh. Ay waay sama xel dem na ci. Ay waay Zarko ñëw na tey. La ilaha illallah. Ay waay mbër tekki na. Oh. Ay waay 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 waay. Ay waay lamb tekki na. Zarko ñëw na. Oh.
Babacar dégg naa la nga ne oo de. Babacar lu xew? Babacar dégg naa la nga ne oo.
Mën naa ne jant bi la. Doo ci xool kenn ne entraîné wul quoi. Te lamb loolu moo ci am solo. Ñaari mbër yi pare nañu. Tamit boo xoolee tey arène nationale, wax dëgg yàlla fees na, mën nañ ne arène bi tey boo xoolee Grand Yoff, dama naan war nañoo remercier Zarko, ndax lamb boo xoolee xawoon na nelaw Grand Yoff, bu ñu waxante dëgg rek te yàlla tax. Mais ak retouru Zarko, li mu def daaw, deux combats yi mu am gagné ko, muy bàyyi ma ñoon ak mbay guy gi, tey mu jël Ada Fass, yeewaat na lamb biir Grand Yoff. Kon boo xoolee tey moo tax mobilisation bi waa Grand Yoff def ko. Ada Fass nag nekk benn xale boo xam ne phénomène la, mais tamit yemul ci phénomène kese, mais Ada Fass mbër la, parce que daa juddoo ci gox yi mbër, juddoo Fass, te Fass boo xoolee bu jëkkoon buñ la waxaa Fass lamb lañ lay wax. Moo tax moom tamit mbooloo mi mu mobilisé chaque jour que jëf, maanaam bés bu nekk rek bu jógee ci combat Ada, mbooloom day yokku, dayoom day yokku, léppam day yokku. La preuve tey wanewaat na ko, muy xale boo xam ne tey boo bëggee dégg dëgg mook Zarko buñ maanaam buñ jàmmarloo ba tàqali ko, ñoom ñaar ku ci nekk ku am ndam ci combat bi, fi ngay dem tey ci lamb dina sori lool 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 lool, di maanaam di nga raw mbër yu bare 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 ci lamb.
Ama Baldé ak Modou Lo ay exemple lañu. Image bu rafet, ñun dañoo war a dox ci loolu. Xalaat def.
Min ko Marodi sa ari mi arat, sa arani mi arat.
Eh, Thiam nee na nuyu woo. Xamagoo ci dara.
Min ko Marodi.
Xamagoo ci dara. O kan bu la jéeri.
Min ko Marodi.
Jëm ko sama getam. Eh, mi ne ni ne.
Marodi. Mais da lay dawloo ba nga dee. Couvrir Zarko moo gën a métti ci làmb. Couvrir Zarko moo gën a métti ci làmb. Tey la tey di nga daw ba naaw. La ilaha illallah. Mais mbër mënul taxaw benn place.
Ana kii soow yi.
Mais couvrir Zarko yombul. Couvrir Zarko yombul. Couvrir Zarko yombul. Topp Zarko yombul. Topp Zarko yombul. Topp Zarko yombul sama gaay yi. Topp ànd ak Zarko di ko couvrir yombul, di nga daw.
Bilaay wallaay. Di nga daw, di nga tooy, di nga ñàkk tooy xep policier.
Journaliste yi pare leen de. Di nga ñàkk tooy xeeb wallahi.
Sama gaay pare ngeen.
Ah.
Tey du yomb de. Soldat pare ngeen de ah. Ah, tey du yomb de. Tey dañuy daw yëngal stade bi, dëkk bee yëngu. Barki yàlla te gis naa ni yéen ñii pare ngeen. Bilaay wallaay. Ñoo ko am de. Ñaanal jàmm rek.
Couvrir Zarko yombul. Mais borom soow bi mooy kan?
Boy puy.
Ndeysaan. Tet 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 tet. Nangu na ay veeram. Nangu na veer yow. Mais Lirou Diane. Lirou Diane ki nangu na say veer.
Say verre la jël.
Say veer lu tax mu jël say veer?
Zarko moo jël samay
Ah. Mais Lirou Zarko say veer la jël, da la agressé.
non, samay verre la jël. Samay boy bi dafa àgg sama verre, ma toog taw teg samay verre, Zarko ñëw jël samay verre. Pourquoi? Waaw, loolu lu waral loolu? Waaw, lan moo ko waral la may laaj. Léegi ana verre yi daf ko teg? Yóbbu na ko.
Mais dama nangu ko.
Verre dafa cher.
Mais doo ko nangu.
Mais yow looy xool?
Mais nangu ko.
Ah waaw, non, dafa fekk ma taxaw mu ñëw jël samay verre.
Mais doo ko nangu xanaa.
Ah waaw, léegi mi ngi nii, ñoo ma jox samay verre.
Doo ko nangu. Na la ko jox.
Lan mooy ñeme woo? Mu jox ay verre am. Zarko ngi nii jëlee verre yi.
Zarko ngi ni jëlal veer yi. Jëlal veer yi.
Ah, liiru saa yi da lay defal bës rek moo mu jël say verre. Da lay defal bës. Boy dëgg la, boy bi bandi international
Non, booy bi dafa sonn la.
non, bandi la, bandi international.
Bandi la. Mais noo gisee combat bi? Zarko ngi ne dugg na ci biir géew bi.
Diène Kaïré.
Gis nga ko comme ni nga ko gisee rek, macha Allah.
Macha Allah. Mbaa dugg bi amul woon problème diggante ñaari mbër tey ma amul problème.
Non, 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 amul benn problème. Mbër yi ñëw na, dugg nañu, compté nañ leen normal.
Waaw. Ah, Diène Kaïré moom ñëwagul.
Ah, pourtant kenn soo ko dee.
Ah, d'accord. Merci.
Mais sinon ça va.
Waaye sant yàlla.
Naka liggéey bi?
Alhamdulilah, jërëjëf. Mon frère, ziar naa la.
Waaw, ñu ngi siyaar waaye kan.
Tey noo gisee Diène Kaïré Zarko, organisation ba impeccable?
Waaw, vraiment assez parce que def nañ, ñu ngi def le maximum comme ni ko yooyu defee chaque fois rek pour jéem a leen canaliser.
Aha, waaw waaw, ah,
Bu ñu sañoon CNG bu sañoon du bind du dagg kenn. Moo tax ñu si sonn di wax ak tëb daal. Gis nga feuille de combat bi nii, heure d'arrivée yeeg nombre d'accompagnants yëpp def nañ ko ci.
waaw waaw, waaw, dëgg la.
Boo ñëwee ci buntu mbëri muntu balaa ngay dugg nañ au reste le responsable. Man dinaa taxaw en tant que superviseur laajte responsable ba mu ne maa ngi nii, ma ne ko ñan ak ñan ñu dugg, mu ne ñii ak ñii la.
Ah, dëgg la,
La bu buggee am benn débordement, le reste c'est la force de l'ordre qui s'en occupe.
jërëjëf.
Gis ngeen ko xool xool gis ngeen ay xool ngeen.
Min ko Marodi Zarko, min ko Marodi.
Billahi wallahi mboɗo ɗo yettima de.
Min Amadou Diallo, sa ari mi ari, sa arani mi arat. Aljuma Diallo, dama juum. Aljuma Diallo, Aljuma Diallo, min sa ari mi ari, sa arani mi arat. Sa jaggani mi jaggi, sa jaggani mi jaggat. Min Aljuma Diallo, min ko Marodi, sa jaggi mi jaggat, sa jaggani mi jaggat.
Billahi wallahi kankulo jeeri. Joom kosome keddame biraɗam mbaɗani.
Wallahi jom Dagana, jom Podor, jom Wuro Sogi, jom Matam, jom Oréfondé.
Billahi wallahi mbiɗo ni. Billahi joom Wuro Sogi Matam. Billahi Fuutankoɓe fof. Billahi wallahi haalde ɓinguel moɗon nani mbimami ɓinguel moɗon nani.
Wallahi ay tanum El Hadj Oumar Foutiyou Tall. Ndeysaan, ndeysaan, taani El Hadj Oumar Foutiyou Tall, El Hadj Oumar Foutiyou Tall, ndeysaan. Gars yi nee na nañu def bloc, nee na nañu def bloc.
Loolu mooy seen problème. Saa yu amee problème war a fekkee problème dañuy wàccee pour lan
Waaw waaw.
waroo ko ñaan.
Ki nekk ci biir Zarko la mooy tuuru noonu.
Waaw, lépp sax.
Iba Kane yee sama sëriñ, nuyu naa la. Zarko moo ngi tuuru tuuraayu Liban.
Copain, suuru nga ba pare.
Père Iba Kane, waaw. Ñun sax dañuy suurwaale ñun poulain mi.
Lii cuuraay li maa ngeen suuroo wala ban cuuraay la?
Non, lii moom père, wax dëgg yàlla, su ma leen xam naa lan la may fen. Man damay suur rek di toppandoo sama kii, sama patron.
Sa patron.
Ndax yaakaar naa lu mu def lu baax lay doon, te man su ma ko defee yàlla dama jëmal la kanam te di ma may ay ndam.
Waaw. Noo ko gisee?
Nu ma ko gisee mooy pare rek chaque jour, toujours prêt.
Pare.
Kii mooy toujours prêt, amul benn pression, yaa ngi ko gis léegi muy kordu.
Moom neex na àndal.
Zarko moo gën a neex a àndal Sénégal, boo ragalee da lay dàq.
Neex na ñaanal.
Barki Serigne Touba, dafa neex a ñaanal ndax dafa am fit. Billahi, zéro faute, Zarko mooy zéro faute. Yàlla baax na.
Moo tax ngeen jël ñaari contrat.
Waa gis nga beneen sax bu ñëwaatoon ñu jël ko, beneen nii bu ñëwaatoon ñu jël ko.
Non, ñett la. Ne ko ñett la de.
Ñetti contrat la te beneen bu ñëwaatoon mu jël ko.
Mais grand, lu tax nga ne ñetti contrat nag? Yow yaa ngi si ñaar di laajaat beneen.
Non, ñett.
Ñett nga jëm.
Ñett.
Yaay.
Incha Allah.
Troisième contrat bi kan nga bëgg?
Non, bàyyi ko noonu rek, bàyyi ma suul ko, bàyyi ma mabal kii wax la ko.
Ba mabal kii ba pare.
Waaw.
Saan suuru bi yàgg na.
Incha Allah.
Mais sa waay lan lay suuru nii? Cuuraay limaa la wala cuuraay jinne?
Non, cuuraay Saalum la lii.
Cuuraay Saalum.
Cuuraay Saalum la, waaw.
Cuuraay Saalum lu muy def?
Mooy lépp lu nit di def rek, xam nga mbër moom bàyyiwul dara.
Waaw.
Lépp lu doomu aadama di def jëmale ko si moom rek, ñu wàccee ko, ñun duñ def dara kenn nag.
Cuuraay Saalum fan lañ koy wutee?
Saalum, demal Saalum. Demal Saalum. Saalum kay boo demee fekk ko fa. Jox la cuuraay lu ne muut.
Ah ah.
Képp koo xam ne nii naka sudul noonu nga, boo fa duggee da ngay génn. Xoolal mbëri dañuy daw de. Kii dugg na daw.
Daw.
Kii léegi mu génn daw.
Xet mi la.
Du n'importe qui moo koy angu. Li ma la wax nag, xool ko rek, léegi gis la daw na.
Mais Zarko ça fait 5 minutes moo ngi ci biir.
Xool nga li ma lay wax, seetal leen. Non, da koo xam. Parce que li man ragaluma ci dara, maa ko indi.
Yow ñeme nga ko yow.
Bon, man ragaluma loolu. Bu ma bàyyi woon sax ma bëre combat bi man.
De yow jàmbaar da ngay jëlaat beneen contrat wala?
Sama grand moom état xoolal wax na lépp.
Wax na lépp.
Wax na lépp.
Ndeysaan. Suuru bi yàgg na. Dama yaakaaroon cuuraay liba la. Beneen phénomène baa ngi nii.
Maa ngi siyaar.
Jaar naa la mon frère.
Maa ngi ñaan Yàlla may ma ndam lu seddu guy ci kaw Diène Diouf Kaïré. Te bu soobee Yàlla da ngeen ñëwaat kër ga.
Ñu ñëwaat kër ga.
Man Baara ay caaxaan yëkkatiwu ma de. Incha Allahu rabbi ndam li Grand Yoff la jëm.
Non, déggu ma olof, wax répété waat ko.
Man Lamine Baara bu Sëriñ Baara Falilu ay caaxaan yëkkatiwu ma.
Waaw. Waaw.
Incha Allahu rabbi da ngeen ñëw Grand Yoff.
Xam nga lan moo ma gën a marqué si sa wax?
Waaw.
Ay caaxaan yëkkatiwu ma.
Déedéet, yëkkatiwu ma de. Laajal waa Grand Yoff. Ay caaxaan yëkkatiwu ma. Incha Allahu rabbi dama koy duma, dama koy daan.
Kañ nga gëj arène bi fii?
Ah?
Kañ nga fi gëj?
Démb indi na rek mu daan.
Rek maa ko di démb.
Mais yaa yor rek.
Maa ko yor.
Mais champion ngoog.
Maa ko yor.
Ndaanaan ngoog. Démb rek daa ñëw teg di tuus ma ne mbër a ngi nii.
Ndam laa ngi. Mbër a ngi noonu. Ñoo ko di démb.
Léegi mais ko ku ko ñaanal mu dem de.
Incha Allahu rabbi. Ah mais
Mais Serigne Fallou Baara yi yaa yor requin.
loolu mooy géej gi am na ndox.
Ba bari yor Zarko.
Grand Yoff ci kaw ci kanam rek mi ngi ne ci kàttanu Yàlla.
Laa ilaaha illallaah ponkal ma.
Jërëjëf.
Requin yi na le. Moo toog na le.
Gisoo kagul bi xanaa?
Gis naa ko.
Ah, borom kagul.
Mais requin.
Aada.
Mais jàmbaar jàngoog. Laa Ilaha illallah. Mais Requin, nuyu naa la.
Waaw, man fay naa la.
Mais Requin, démb dama laa gis nga samp rek, ma ne mbërë ngoog.
Waaw, man la de.
Moo tax bettu ma. Bi nga daanee bettu ma.
Wallaay. Xam nga.
Ma ñëw fii, ñu ne ma waa ji moo lay ngemb.
Maa ngi nii, waaw, moom may ngemb. Sama Man maay Requin, doomu Kayel.
Mais Requin, yaay kan? Waaw, Kayel.
Kayel da ngay dem ba 50 kilomètre 50. Di leen sant bu baax, di leen gërëm.
Ndeysaan.
Xam nga, man dama doon nit koo xamante ne lamb du ma ko waaj.
Waaw.
Lamb ji, xam nga ñaata fan laa ko jël? 8 jours.
8 jours.
Billaahi.
Nga ñëw tuus lu neex.
Parce que dafa ma fekk may compétir.
Waaw.
Ci mbapat yi la ma fekk.
Waaw.
Ñu woo ma, ma ñibbisi.
Ah.
Tooyal ngemb li.
Waaw.
Yàlla may ma ndam.
May leen ndam.
Maa ngi sant waa Grand Yoff.
Ndeysaan.
Di sant waa Kayel fi ma dëkk.
Mais am naa si yow yaakaar de.
Mais yal na bu Yàlla tas yaakaar yi ba.
Dama laa gis rek ne kii mbër mi.
Ndeysaan, ñaan yokk ñaan yi rek.
Dina baax.
Ñaan, incha Allah rabbi.
Dina baax.
Incha Allah.
Moo gisee waajale?
Mais waa ji pare na. Parce que man ak moom ñoo doon pare ndoo ci dernier jour yi.
Dëgg la.
La ma doon daj àll ba ma ñëwee peese ko.
Waaw.
Laa ne cum, sama xel dal na.
Xaw naa xam na, xaw na laa rey de.
Sonal na ma.
Saf na sap.
Sama yaram bi instant mu ngi mel ni lu ñu roof ay pont ndax waa ji. Waa ji neexul mbir. Lu leer laa lay wax.
Yow ñeme nga waaje, yow ñeme nga waaje.
Waaw, sooy.
Waaw, ñeme woo ko waaye.
Sooy, maa koy Maa koy jàngal.
Ñeme woo gaynde bi waaye. Ñeme woo dof bi.
Moom ñoom ñaar ñëpp ci man la ñuy rootee.
Waaw, loolu dëgg la.
Ndeysaan.
Ci man la ñuy rootee.
Général.
Ndeysaan.
Général maa ñëw léegi.
Génn na. Génn na. Zarko génn na. Zarko génn na. Zarko génn na.
Sa Touba di ko ñaanal. Lu doy waar a ngi.
Amin yaa rabbi, amin, amin, amin.
Sa Touba nga koy ñaanal.
Amin yaa rabbi.
Mi nga ànd ak Njool Waalo ak Rawaan ak Mobile 1.
Amin, amin.
Zarko ak Sa Touba.
Amin yaa rabbi.
Sa Touba ak Zarko.
Amin yaa rabbi.
Zarko Sa Touba. Yëkkati na ko.
Sa Touba.
Maam nga jàpp.
Waaw, maa ngi sant Yàlla bu baax, alhamdulilah.
Zarko daa ñëw sukk ñaari bëti omam nga tee boppam di ko door ay ñaan.
Waaw, li ñu boole du lamb.
Yéen ñaar.
Barke Serigne Touba.
Fu ngeen àndee?
Serigne Touba lañ jàpp. Te moom dafa ma jàpp te Yàlla tax yëg ma. Xam nga lii yombul.
Déedéet, sukk bi mu sukk.
Waaw, li mu def nii rek leneen la.
Waaw, daa sukk de.
Barke alxuraan. Kon am na fu mu ma teg. Yàlla na ko Yàlla suturaal.
Sa xel dal na ci moom.
Sama xel dal na te Yàlla na ko Yàlla gën a dolli suturaal.
Loo gis ci combat bi?
Yàlla na ko ci Yàlla defal ndam. Sama xel dal na ci moom. Li nga xam ne moom lañ jógee kër ga, Yàlla na Yàlla mottali lépp, ndam li gën a yokk ci loxo.
Combat bi fuñ koy bëree ci géew diggi wala laang?
Li ma doon gënal moom mu dox tuuti rek, bàyyi digg bi tuuti rek.
Mu bàyyi digg bi tuuti moo la doon gënal.
Waaw, moo ma doon gënal. Ba pare jàppante bi mu gaaw ci.
Jàppante bi mu gaaw a jàppante.
Mu gaaw ci. Waaw, loolu laa ci bëgg.
Loolu nga ci bëgg. Modou Lo ak Boy Niang démb ba ma xante nanu ba ma xante bu méttee métti waay.
Waaw, mais xam nga tey comme li ñu wax rek, Modou wax na ko. Bu fekkee moom mooy ambassadeur non à la violence, am na yu bëri yoo xam ne moom da ko daw ci làmb quoi, moom Boy Niang. Parce que buñ duggee fii ci biir géew bi, Modou du ko bu ma bëre la ñuy seq ñoom ñaar.
Ah,
Mais comme que dañ leen woo ci wàllu signature, wàllu waxante la, kenn ku ne yor micro na respecté place am, kee respecté place am, ñu neexal ko. Parce que loolu noonu tey mënoon na jur lu ne. Tension boobu noonu mënoon na jur lu ne foofu noonu. Mais nag xañ na noonu la ko Yàlla bëggee, Yàlla yemale ko foofu, Yàlla na ko yem ci barke Serigne Saliou.
ndeysaan. Kii mooy kan? Kii ñëw ci ñaar, kii mooy kan?
Balla Trois la.
Ah,
Balla 3.
Balla Trois la, mbokkum Baye Fallam.
Balla 3.
Waaw.
Waaw, jërëjëf, ñu lay ziar ba.
Man de Sa Touba ak mbër yi wala mbër yi ak Sa Touba,
Jërëjëf. Waaw, xam nga ñaan googu du ma ci mën a sori ndax sama mbër lay bëreel.
ku muy bëreel?
Bébé Reug Reug.
Eh, Bébé Reug Reug. Sa Touba ngongu.
Allo Thié. Thié. Allo Thié.
Yow yaa ko war a
Thié waay Thié. Allo Thié. Waaw.
Moom dafa xalaat
Maa ngi foo nekk, maa ngi si Zarko fu mu nekk.
booy xool combat yi ñu démarré.
Ñoom kan?
Affaire yi changé, dinaa wàcc ñëw.
Ah, Pala Diop fi nga toogoon. Ñoom Pala Diop. Ah waaw, d'accord, man maa ngi si Zarko.
Waaw, d'accord, waaw, ok.
Maa ngi dem julli ji de.